Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñu topp ci Wilane TV, la voix des sages, ñi ngi fii tey ci Tivaouane, dëkku Cheikh Seydil Hadji Malick, dëkk bu tedd bii. Ñëw nag tàmmu daayiratul aqida wal amar, war a waxtaanee ak ñoom naka la ñuy gàmmoo, ñoom naka lañ daan gàmmoo ak naka lañ gàmmoo ren. Ñu ngi toog koo xam ne fa tabaarakallaahu bi daayira bi daje moom la ñu tànn mu nekk seen président, nekk seen njiit fa tabaarakallaahu. Waaye nag teewul am na ay mag ci biir ñoo xam ne ñoo ko mag ci wàllu tarixa bi ak ci wàllu at. Ñooñu itam dañ koo jiital ba noppi nag moom itam mu delloo leen cër bi. Moo tax bi muy laata jël kàddu ñooñu la waxal ba ñu jox ko ndigal pour mu wax ak ñun. Seydina Omar, ñu ngi lay ziar ci turu Wilane TV.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydina Alioune, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, waaye di tàmbale suñu nuyoo di nuyu suñu xalifa Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, di ko ñaanal Yàlla dolli ko kartan, Yàlla dolli ko wér, ba naal yi mu naalal maamam ci liggéey bi Yàlla na ko Yàlla mottali. Di nuyu mbooleem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick, di nuyu bu baax a baax waa daayira bi, di nuyu mbokku taalibe yëpp rek, di la dalal yow itam Seydina Alioune, macha Allah, ci daayira al aqida wal amal. Waaw, loolu rek lañ doon kii ci présentation bi daal.
Seydina Omar, buñ leen laajee ndax daayira bi ban année nga fàttaliku na ci la daayira bi commencé ñëw Tiwaawan di gàmmu si?
Waaw, daayira bi nag fa tabarakallahu, comme ni nga ko waxee ci sa biir interview, Yàlla dafa dogal mu am ay mag ñu ko sos, ñuy ay mag ñu baax ñoo xamante ne ñu yaatu ginnaaw, ba ci la Yàlla dogalee ñu ñëw fekk si leen ci daayira bi, ñu dem ba jël aw cër jox ñu ci. Waaye ñu nit ñu xam ni lépp ñooma, ku ci mel ni Serigne Mayacine Diop ak Serigne Galaye Samb nga xamante ne daayira bi ñoom ñoo ko sos. Macha Allah, daayira bi yàgg naa gàmmu si. Man mi sax nga xamante ne fa tabarakallahu laaj nga ma laaj bi, lu jiitu may bokk ci daayira bi, daayira bi daan na ñëw di gàmmu si. Te ñun biñ dalee ñëw gàmmu ak léegi rek daanaka ëpp na 10 at, 20 at, ëpp na 20 at macha Allah, ñuy ñëw di ko ànd ak daayira bi. Léegi nag daayira bi macha Allah ba mu dalee ñëw daal fa tabarakallahu yàgg na lool, waaye chaque année rek ñu gis ci yokkute, ba xam naa ni sax buñ demee ba ci biir daañu waxtaan bu baax a baax ci actualité gàmmu gi fa tabarakallahu ak ni mu yokkee daal incha Allah.
Li defar seen gàmmu, li ko dalee ci transport ak ci dund ak ci jumtuwaay yi ngeen nekk, logistique beeg yëpp, ndax luy jógee ci membre daayira bi la ci biir wala lu ngeen di jëggaani la ci biti?
Waaw, foofu nag boo ci waxee dinaa ci sawar a tontu, ndax daayira lañu boo xamante ne fa tabarakallahu dafa bëri ay ndaw, waaye ñuy ay ndaw yu jàmbaare, ndax suñuy dërëm dërëm ak suñuy ñaar dërëm ñaar dërëm li ci ëpp ci suñ gàmmu moo koy defar. Ndax fa tabarakallahu kenn demul ñu des, waa daayira bi ñoom ñooy góorgóorlu ci seen ñaar dërëm ñaar dërëm ak seen dërëm dërëm. Léeg-léeg nag nga gis mag moo xamante ne bëgg na yiw, nga xamante ne bëgg naa jëriñu ci gàmmu gi, mu daal di participer ci wàllu daayira bi. Fa tabarakallahu am nañ ci ay mag ñu am kóllëre ñoo xamante ne at mu jot ñu dimbali ñu, waaye li ëpp daal ci li ñuy gàmmusee mën naa ne cotisation membre daayira bi la, ci ndimbalu nag suñu mag yi nga xamante ne ñoo nekk suñ biir. Waaw, loolu daal moo ñuy jàppale.
Macha Allah. Ci biir daayira ñëpp du ñu tolloo. Léegi gis koo xam ne daana liggéey ba mu yàgg liggéeyatul, koo xam ne feebar da ko dab, koo xam ne situation da ko bett. Su boobaa bu cotisé wala amul lu mu cotisé, daayira bi naka lay doxalee ak moom ci cadre social?
Waaw, loolu xam nga daayira mag ñi dañ ko tënk, am ay charte yu ñu ko joxe, comme ni ko suñu mbokk Serigne Galaye di faral di waxee rek, ku ne daayira ne social. Daayira bi benn daayira mën naa ne gënu koo social. Comme ni nga ko waxee, di nga gis koo xamante ne daan na am di cotiser, buñ demee ba Yàlla dogal jamono tënk ko ba amatu ko, Yàlla xam na ni boo ko fekkee ci mbooloo mi doo ko sax sentir, ndax ya moom sax la ñuy gën a yaatal fa tabarakallahu pour wan ko ne mbir mi mbirama. Ñun suñu ànd tënkuñu ko ci ay cotisation, Yàlla bind te yemalewul, kon bu ñenn ñi amee yóbbaale ña ca des. Kon fa tabarakallahu ñun noonu la ñu àndee, lépp rek ñu teg ko ci social ak sutura, ndax man mii di wax ak yow mën naa bañ a cotiser, te Yàlla xam na ni kenn du ko xam ci daayira bi ku dul kiy yor cotisation yi. Te tabarakallahu da ngay gàmmu, da ngay nekk à l'aise. Daayira bi daayira bu yaatu la macha Allah, daayira bu mën social sax. Waaw, ndax miin nañ ko, xam nañ ci lu bari daal. Mag ñi fa tabarakallahu ñoom li ñuy cotiser rek mën naa ne moo yóbbaale 10 xale ak lu ko teg. Waaw, yu bokk ci daayira bi yoo xamante ne fa tabarakallahu lépp rek Ngir bëgg njaboot gi di xencu si Tiwaawan, ndax bu ñu bëggee ëllëg ñu xam Tiwaawan, kon bi ñuy ndaw lañ leen di xëcc di leen indi Tiwaawan. Daayira bi nag philosophie boobu la ñuy doxee. Waaw, fexe leen miinal Tiwaawan, fexe leen tàmmal Tiwaawan. Waaw, foofu daal lañ ciy toll.
Macha Allah. Ku tudd gàmm da nga dem ci lu xalaat nag wala bëy wala xar, ndax daayira bi moom ci niveau nag wala ci ay xar ak ganaar yooyu ngeen wala am ngeen nag ren?
Waaw, daayira bi nag macha allahu taala, li ma la doon junj sànq ci wàllu yokkute, daayira bi mën naa ne bi ñuy commencé gàmmu si dañ daan dalal nit, daan dem ci moom. Ma tudd ko sax de passage, muy alxaaji Souleymane Mbay, di mag mu baax, di doom ci pa Alaaji Mbay mi nga xamante ne moo daan jottali maam Abdou. Mu nekk mag mu yaatu, ñuy dem ci moom fa tabarakallahu, muy jël xeetu teranga bu nekk di ko jox daayira bi. Bi daayira bi demee ba xam ni nag fi mu toll nii tabarakallahu mën naa taxawal boppam, Yàlla dogal ñu daal di ñëw fii ci suñu dal di fi dal. Waa daayira bi tabarakallahu ñuy góorgóorlu di yeew at mu jot ñu yeew suñu nag. Yàlla dogal nag at mu jot rek muy gën a yokk, ndax ba ñuy door benn nag la woon, waaye fa tabarakallahu at yi ko weesu ak at bii ñu nekk mën naa ne romb nañ foofu, ndax fa tabarakallahu weesu nañu benn nag, dañuy am ay xar, dinañ am ay ganaar, dinañ am lépp rek. Waaye nag loolu lépp liñ ci jublu mooy bégal njaboot gi rek, ndax en réalité loolu taxul ñuy def gàmmu, waaye nag ci la bokk. Fa tabarakallahu daayira bi philosophie boobu la ciy demee daal.
Ndax yéen a ngi sóoraale ci wàllu bernde yooyu ñi nga xam ne xëy na dañu ñëw ci dëkk bi nekk ay doxandéem, bokkuñu ci daayira, nekk ay individu yoo xam ne soxla nañ ko leen jox ñam ñu lekk, ndax di ngeen def benn genre partage boo xam ne da ngeen ko bokk ak ñoom teraanga yooyu?
Waaw, loolu de alhamdulillah, ndax ñi ngi ci, ndax fa tabarakallahu daayira bi li mu jàpp mooy buñ sañoon képp ku ñëw Tiwaawan, ñun buñ sañoon suñu daayira ngay dal, ñun loolu la ñu bëgg. De passage sax ku dégg audio yi, ku dégg vidéo yi, ku suivre waxtaan wi, bu déwénee képp koo xamante ne amoo foo dal, ñëwal fii nga dal si ñun. Ñun suñu kër gi ñuy dal, ñun ak Abdou Aziz Mbaye benn kër moo dox suñu diggante, boo ñëwee ñu dalal la. Ndax ñun dañuy togg ay ñam ba di kar nit ñi ci mbedd mi di leen ko taajal, ndax liñ ci jublu mooy fexe rek kenn du ñëw Tiwaawan maanaam di fi jëlee lu la métti. Yàlla dogal na jaaykat sax bu dugg see fii, bu dee heure añ la fi dugg, dina laajte ban heure la ñuy yàq reer pour fekkee, ndax yaatal guñ koy yaatal wan ni rek lépp benn la. Ndax ñun philosophie bi ñuy demee mooy na nit ñi bég. Waaw, waa daayira bi philosophie boobu la ñuy demee. Suñu mag ñi ci loolu la ñu tàggat. Bu ñu toggee ñetti mbana ba juróom-ñaari mbana, mën naa ne la ca ëpp mën naa ne ci mbedd mi lañ koy séddale. Te loolu lépp nag ci njàngale wu mag ñi rek lañ ko teg.
Ñaata fan ngeen di am Tiwaawoon ci diiru gàmm gi?
Waaw, bu njëkk nag dañ daan ñëw buñ ne suba la gàmmu, ñu gis ni day xat, gis ni daal cafka bi nga war a dund ci Tiwaawan day des, ñu gis ni tëjte burdu bi daf ñuy rëcc, te yooyu yëpp njaboot war na ko moytu, ay tëjte burdu di la rëcc ak yu mel noonu. Daayira bi daal di gis ni nañu ñëw ci jour tëjte burdu bi, fekkee si tëjte burdu bi, bu ñu xëyee bi su noppali bi ñu dem ay numaadi ci Serigne Habib def fa gàmmu gi. Buñ ñëwee nag jouru gàmmu gi ñu àndandoo kilifa yi fii ci zawiya yi daal di dem def fa gàmmu. Bu ñu xëyee nag ba añ ba noppi door a départ utaliwaat Dakar. Kon yaakaar naa jour tëjte burdu la ñuy ñëw ba buñ ne lendemain gàmmu ci la ñuy ñibbi ci ngoon incha allah, ci la ñuy dellu incha allah.
C'est naa ma xam naa li ñuy terminer mooy wàllu aspect religieux bi, mooy aspect diine bi, ndax daayira bi bu ngeen ñëwee da ngeen veillé ci njaboot gi ñuy julli di jàpp di julli waxtu, comme le tarixa bi diine ko tax a jóg. Maodo yi diine la doon watte mu ne ala asimo layla wilaadati hisbatan isaa lam yakun nax wala xaraami xodolu. Donc kon ku indi sa njaboot ba fii war nga leen mën a nag di leen observer nag ndax ñi ngi respecté prières yi chaque fois bu ñu nekkee Tiwaawan.
Waa, xam nga loolu Yàlla dafa dogal dafa bokk ci bayit yi nga xamante ne heure bu gàmmu gi jege see dañ koy fàttali ngir Yàlla ak responsabilité. Man buñ koy wax daayira dama naan xale yi carrément ne leen Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu wàcc na ak ñun, ku fa dem nekkee fa naka sudul noonu, xaw ma koo wuy ji waaye wuy ji woo woote Seydi Hadj Malick, ndax dafa teg condition. Ndax bi mu waxee ala azimo laylal wiladati xisbatan, dafa indi condition isa lam yakun naxwal xaraami. Kon képp koo xamante ne ñëw nga fi def fi lu xaraam, wuy si woo Seydi Hadj Malick. Te nit ñi nañu bàyyi xel leen Tiwaawan. Seydi Hadj Malick waxaat na ci beneen xasidaam ne bi a'zami zamani wal makaani taazima taati ma al isyaani, maanaam ci màggaay jamono ak place dana ci màggee bàkkaar ak tuyaaba. Te Yàlla dogal na nag ñun ñëpp xam nañu ni Tiwaawan dëkk bu màgg la. Jamono ji tamit Tabaarakallahu jamono ju màgg la. Kon di fi def yiw day gën fuuf di fi def safaan. Waaw, kon na ko mbokk yëpp di bàyyi xel, xam ni Tiwaawan jaamu Yàlla moo ñu fi indi. Ba looloo tax sax ñun suñu daayira bu waxtu julli jotee, tabaarakallahu mbooloo mi dañ leen soññu leen ñu julli. Waaye li ci ëpp solo mooy xamal leen ni julli gi warul yem Tiwaawan. Bu ngeen delloo kër ga da ngeen war di julli, di julli ji ci mbooloo ya. Lépp lu ngeen di def fi lu baax da ngeen daf leen war a topp ba ca kër ya. Fa tabaarakallahu ngeen fexe déggal way juri, ndax dañ leen di koy faral di wax souvent, képp ko jéggi ay jéego ñëw daayira wala ñëw Tiwaawan te amoo sa ngërëmu wayjur, yàq nga ko. Boo fi jëlewul ay duma doo fi jële mukk bànneex. Maanaam taalibe yi nañuy tënku ci li sëriñ si santaane, te Tiwaawan sëriñ si liñ santaane mooy topp ay wayjur, fonk ay wayjur, respecté ay wayjur. Kon ñun suñu daayira ci philosophie boobu la ñuy doxee, fexe ba xale yu jigéen ñi buñ ñëwee ñoom it fa tabarakallahu comme li xew ci jamono ñu moytu ko, mooy solo ko summeeku gu bari di defante, yooyu baaxut ci daayira, daf koy yàq. Ñun nag Yàlla suturaal nañu suñuy xale jigéen fa tabarakallahu buñ ñëwee ñu ngi ci waañ bi, bu heure julli jotee ñu àndandoog ñoom julli, bu wasifa jotee wala xadaratul juma wala jotaay yu ñuy amal fa tabarakallahu yooyu yëpp da ngay gis ñoom ñu assisté ñëw toog, même buñ mënul li ñuy wax sax ñu daal di toog barkeelu ci dégg gi ñu koy dégg rek, yiw wi du leen romb. Waaw, loolu daal la ñuy dundee ak ñoom.
Seydina Omar, jërëjëf. Mel ne li ñu bëggoon am nañ ko ci wàllu waxtaan. Indi nga yu différent, daayira bi fan lañ ko sosee, daayira bi fan la jaar ba egg si fii, daayira bi yan taxawaay la am ci wàllu joxe ñam, daayira bi yan taxawaay la am ci wàllu former ndaw ñi ak ci wàllu di leen respecté loo seen diine ak seen tariqa ci diiran bu ñuy nekk Tiwaawan. Kon bu ñu génnee Tiwaawan waxi noppi, parce que examen la boo nga xamee ne que bu ñu génnee Tiwaawan loolu dafa war a continuer ci ñun, am jeexital ci ñun. Donc indi nga yooyu yëpp, wane na que daayira bi moom daayira la bu tegu comme ni ko kilifa yi bëggee. Léegi nag ñu bàyyi leen nga tàggatoo, lan ngay ñaanal xalif général sëñ Babacar Mansour ak njaboot Seydi Hadji Malick?
Waaw, xanaa rek di dénkaat suñu bopp, di dénkaat taalibe yi, ñun ñëpp ñu àndandoo di déglu kilifa yi. Tariqa bii ñu nekk tariqa ndigal la, Seydina Alioune, ndax ci jamono ji passé muy burdu yi daf ci am lu xew. Dama gis buñ ne mbirum làcc rek benn xale bu jógee fee rek naan day organiser burdu. Kër gi doxewut noonu. Kër gi lépp looy def da nga ko war a teg ci ndigal, ndax boo amul ndigal lu la ca fekk yaa ci dugal sa bopp. Nañuy dem ci kilifa yi di ñaan ndigal ci li ñuy def, te ñu moytu ay concurrence ak moytu ay détails. Yàlla dafa dogal suñu sëriñ Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu daf ñu utal programme, kon na ko nit ñi di bàyyi xel, fexe tënku ci li ñu mag ñi bàyyeel, te mag ñi bàyyee lu ñu dara lu dul ndigal, ndigal lu wér nag lu jógee ca fa tabarakallahu fa mu war a jógee. Kon nag na ci ñëpp àndandoo bàyyi xel ñun njaboot gi, déggal suñu ay kilifa, rawatina nag suñu xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, nga xamante ne moom fa tabarakallahu dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla dolli ko wér, Yàlla yokk fan wi, sàmm ko, aar ko, yiir ko fa tabarakallahu ba lépp loo xamante ne mbébét na ko liggéeyal maamam rek Yàlla mottali ko. Waaye niki noonu tamit ñu ñaanal ko ay rakkam yi topp ci ginnaawam, sëriñ Maodo Sy, sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz fa tabarakallahu nag ak suñu responsable moral muy sëriñ Mouhamadul Habib Ibnu Cheikh El Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh. Yéene waale ci bu baax mboolem njaboot Seydi Hadji Malick, yéene ci muqaddam yi, yéene ci suñu ay wayjur, yéene ci bépp jullit, ndax ñaan moom ñëpp xaj nañ ci, yéene ci bépp jullit rek di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àddina bi. Yow it Wilane TV ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax yow fa tabarakallahu ñun buñ demee ba toog fii tey am nga ci part de responsabilité bu rëy, ndax ñun ak yow du tey, yàgg na. Xam naa sax jamono dina ñëw ñu defaat émission boo xam te ne daañu fàttali fa tabarakallahu jaar-jaar yooyu, ngir ñu wan xale yi ne donte ne ñun matalaguñ sax tarbiya bi, ñu xam ni daal daayira dañ koy tarbiyu, jaar ci jaar-jaar yi war yëpp ba fa tabarakallahu lu ciy ñëw mu doog caa ñëw. Ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, di ñaan Wilane TV ca kaw ca kanam incha allah. Ok.
Baarakallah, mu ngi noonu ak président daayira Aqida wal Amal Alxaaji Omar Ba moo doon ñëw ak ñun ci dalal gi nga xam te dalal nañ ko tey, muy première daayira bu ñu dalal ci gàmmu Tiwaawan gi. Mu wax li nga xamante ne ni mooy jaar-jaaru daayira bi ak fi daayira bi jëm. Nekk na daayira boo nga xam ne nekk exemple la fa tabaarakallaahu. Kon ñu ngi leen di ñaanal gàmmu ak jàmm, di leen wax ne rek mbokk yi mu ngi noonu, ñu ànd ci gàmmu gi rek ak yéen. Képp koo nga xam ne bëgg nga jokkoo ak Wilane TV pour reportage wala lu mu mën a doon rek, ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yooyu incha allahu taala. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.